Ngeen jëf ki waa Benno Bokk Yaakaar jox mandat, maanaam mandataire ba, L'Observateur moom it xëy na ko jox mandat. Benoît Sambou la L'Observateur jagleel xëtamu njëkk. Benoît leeral fa lu bari ci ni président Macky Sall defaree liste yi ci investiture yu législatif yi 30 fan ci weeru sulet yi. Nee na Macky Sall ba muy defar liste yi, guddeeg bëccëg mi ngi doon déggante ak leader yu Benno Bokk Yaakaar yi. Am na ñu bokk ci ñoom waa APR ñoo xam ne président Macky Sall da leen a xañ ngir jox alliés yi mu di seeni àndandoo. Benoît ne président Macky Sall feneen fu mu sukkandiku ba muy moo liste yi moo di parti politique yu bari yi ñu àndal ci seen dayo di représentativité ba ca la ñu leen nattee. La Sénégal nañu waa Benno Bokk Yaakaar ak ñi ñuy investir ci wote yi nar naa jur ay xar kanam yu yees ci Assemblée nationale. Ne bari na ñu nekk ci liste ñoo xam ne xamuñu leen, te ñooñee ñooy ñi war a xeexal coalition Benno Bokk Yaakaar ba mu gagné législatif yi. Direct Info nañu wootee législatif yi tax na ca Touba Mbàkke Mbàkke yu ndaw yi amatuñu jàmm, ñu bari ci ñoom ñoo nga ñu def ci liste yi. Direct Info di laaj ñoom sëti Serigne Touba yi lu ñuy waajal ci géopolitique bi ba tax ñu ne lëjj ci liste investiture yi, ndax pare nañu ñoom Mbàkke Mbàkke yu ndaw ya ñu investir ca Touba ngir dund ak a dékku saagante yeeg wax ju ñaaw ji am ci géopolitique bi, ndax kenn umpulewul ne politique ak coow a ànd. Ñu ànd dem ci Le Quotidien seeti coow leneen mu di coowal lu tax ba léegi Direction générale des sélections publié gu liste yi. Tanor Thiendella Fall mi directeur général des sélections, Le Quotidien nañu génn na ca mbañ gàcceem, maanaam patt ga mu nekkoon génn na ca, leeral na li waral ba léegi kenn siiwalugul liste officielle yi. Nee na dafa ami njuumte ak i rëq-rëq yu am ci liste yi, loole la ñu war a lijjanti bu noppi soog koo siiwal. Professeur Amsatou Sow Sidibé ba noppi soog koo siiwal. Professeur Amsatou Sow Sidibé, Le Quotidien nañu yóbbu na Cheikh Tidiane Gadio ca kanamu Conseil constitutionnel. Ubbil journal li indi coow li moo di nee na Cheikh Tidiane Gadio dafa jël yëfam. Professeur Amsatou Sow Sidibé moo taxawal coalition bu tudd Troisième voie politique ëttu askan wi. Cheikh Tidiane Gadio moom it ñëw indi coalition tudde ko Troisième voie Sénégal day dem. Ñu dem ci Les Échos mi ñu xamal ne ndekete tagg président de la République di ko kañ ak di wax yu baaxam am na njariñ. Ne loolee tax na ba kii di Farba Ngom, géwélu président de la République, ñu investir ko ci neuvième place bi. Ñu ne déet na waaye Khadim Samb it investir nañu ko. Honorable député Khadim Samb bu ñu moytul danañu ko dégg. Réewum Sénégal ak li ñu fiy dégg bés bu Yàlla sàkk. Yëral xët mu njëkko La Tribune. Ñaari élève di ay collégiens yuy jàngee ci ab sem bu nekk ci Kër Massar ñoo doon xeex. Benn élève bi 13 at la am, beneen élève bi am 14. Ki am 13 at jàmpaaka ki am 14 ba mu faatu. Ca Thiès it benn internat moo fa doon lakk ba am benn taalibe bu am 7 at faatu ca lakk ga. Les Échos moom it xëy xibaar bi mu di ca CM2 bu Kër Massar, benn élève bu toll ci 13 moo jam paaka beneen moroomu élève am, ci xol la ko jam mu faatu. Xale beeg li mu wax ginnaaw bi yëf yi amee moo di tayi ko ndax yéeneem du woon rey ko. Keneen ku faatu ba yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy ñu ko tàgge moo di taskatu xabaar bii di Tamsir Jupiter Ndiaye. Xibaar bu tiis bi mi ngi ci Enquête Quotidien ak Direct Info. Rewmi Quotidien xëy ko jagleel xëtamu njëkk moom Tamsir Jupiter Ndiaye boole ko yile kàddu mu di adieu le piroguier.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy mel?
Soo jëndee karo yu baax.